Léegi damay départ rek si taarix, ndax taarix dafa am solo si loo mën a gis. Dëkk bi nii dafa tudd Kër Mot Ali, ñi sanc ko su 1777. Dëkk bi nag, ki ko sanc moom moo tudd Mot Ali, ñu tuddee ko ko. Léegi nag kooku noonu, jamono yi mu ko doon sanc, kon dafa mel ni frontière Gambie Sénégal amutoon. Bu mu ko sancee nag, léegi am taalibe ak dongo yi nekk si gannaawam. Léegi nag ba jamono frontière bi amee, ba dama keete frontière bi diggante Gambie ak Sénégal. Léegi nag Yàlla def taalibeem yi nekk fii ak wala këram yi nekk fii nii nekk si biir Sénégal. Léegi nag mu wut borom dëkk teg ka fi. Léegi nag këram gu nekk Gambie tamit, léegi comme que si Gambie la nekk, mu wut borom dëkk teg ka fa. Noonu la dëkk bi cosaana. Kon daal dëkk bii nii si 1777 lañ ko sanc. Ki ko sanc moo tudd Mot Xaali, ñu tuddee ko ko. Te ba mu ko doon sanc boobu Gambie ak Sénégal amagut. Ba mu amee la dëkk bi xaaj ñaari yoon. Kon daal dëkk bi dafa mel ni benn xeet la, benn askan la, benn mbooloo moo daa nekk fii ñuy doonante. Léegi nag noonu la dëkk bi demee ba léegi 1966 si la léegi sëtu ki sanc dëkk bi Mot Ali, ñu ko wax Seydina Ali Seck, Cheikh Basir Seck, léegi ñëw sancaat dëkk bi. Kon dama ko tënk noonu rek pour taarix. Léegi 1966 la Cheikh Basir Touba Saloum sanc dëkk bi nii ngir dekkalaa ko ngir baaxu maamam. Bu mu fi nekkee nag, léegi nekk na fi, yàgg na fi ab diir. Bi ñu demee ba léegi 1982, 1982 nag si la fi indi ki ñuy wax Cheikh Mouhamadou Habiboulaye Seck. Cheikh Mouhamadou Habiboulaye Seck moomu nag ñu gën ko xamee si ndigal, si la ko fi indi at boobu noonu. Waaye nag laata mu ko fi doon indi, Cheikh Basirou Seck moomu nekk Touba Saloum dafa am njaboot, am doom yu bari yu góor, mu leen daa sancal ay dëkk nag. Kum si sancal ay dëkk, léegi ber la nga nekk fa yow ak say taalibe ak sa njaboot. Noonu nag la affaire bi, histoire bi demee ba 1982 mu indi ndigal fii nii ñu ko Mouhamadou Abdoulaye Seck, moom féetale ko Gàmbi, Kër Moali Gàmbi. Comme ni ma la ko waxee, mu ngi ko beesalaat si 1966, nekk fi nag ba heure boobu noonu mu indi fi doomam, bàyyi ko dëkk moom, mu delluwaat Touba Saloum, nekk sa dëkk boobu, jiitee dongay foofu noonu. Yeneen doomam mi comme Cheikh Aliou ak yeneen Cheikh Aliou, ñeneen di ko waxee Cheikh Roqi, comme ni gën a xamee Mouhamadou Abdoulaye Seck, ñeneen di ko wax ndigal. Moo tax ma ne Cheikh Aliou moom, ñeneen ñi tamit di ko wax Cheikh Roqi. Cheikh Basirou mu ngi ko sancaloon beneen dëkk. Ñaari dëkk sancal na ko ko. Benn dëkk bi ñu ngi ko wax Medina, benn dëkk bi ñu ngi ko wax Bondali. Bondali nag dafa nekk si côté Gambie. Bu mu ko fa sancalee teg ko fa, toogul fa, dafa mujjoon jëmmi jamono mu delluwaat Touba Saloum. Sancaloon na ko tamit dëkk bi ñuy wax Medina, foofu itam toogul fa, toog na fa ab diir, mu dal di fa jóge ko delluwaat si baayam Touba Saloum. Kon jamono bii moom moo toog Touba Saloum nekk fa xalifa. Loolu mooy taarix bi. Ndigal nag bi ñu ko fi indee 82, mosu delluwaat Sénégal, moom dafa féeto fii, comme fii la ko baayam teg, mu nekk fi. Bañ demee nag ba baayam waaj a nelaw, dafa jaay kër gi ndigal, ndax léegi moom comme que moom kër gi, ba mu demee bay waaj a nelaw daf ko jaay. Bu mu ko jaayee nag, dafa bind leetar bu seede na jaay na ko, te leetar boobu ñun ñu ngi ko am. Xaalis bi nga xam ne moom la ko ndigal jënd si Cheikh Bassirou Seck, doomi Cheikh Bassirou Seck yi ba Ousmane Moussou ak Cheikh Roqi moomu ak léegi njabootu Cheikh Bassirou gi daal, Cheikh Bassirou balaa moo nelaw oo na leen ba ñëw, xaalis bu ndigal jëndee kër gi mu séddale leen ko ba ñoom ñëpp ba mu jeex. Ba bisab tey bii nii, képp ku seetaan télévision bi nii dana d'accord ne lii nii am na. Cheikh Bassirou jaayoon na kër gi ndigal, te ndigal séddale woon na ko doomam bi laata muy nelaw. Loolu nag moom mu ngi amoon ba laata muy nelaw. Bi ndee ba 1999 la Cheikh Bassirou moomu daal di nelaw. Cheikh Bassirou kon mu ngi nelaw si 1999. Gannaaw bu mu nelawee nag, ndigal moom mu ngi fi wéy, ndax bu mu ko indee 82 moo su delluwaat, mu nekk fi ak donge di jàngale Alxuraan, di leen tàggat si wàllu jaamu Yàlla ak lépp loo xam ne Yàlla daf ko gërëm. Ci loolu la ndigal nekk. Bi ñu demee ba léegi mille, bi ñu demee ba 2002 si la ndigal léegi fekk dund na si sariya 46. Su waxee dund na si sariya 46, mooy fu mu gënee àdduna ak diggante boobu moo toll si 46 at yoo xamante ni li nga xam si sariya ak lépp loo xam ne ni téere jàngal na ko si sariya, si loolu ci la doon tàggat njaboot gi, ci la doon jiite njaboot, ci la doon dox. Beneen ba 2002 nag, mayu Yàlla, ndax ngëneel alal Yàlla la, ci ku ko soob la koy jox. Beneen ba 2002 Yàlla yéegal ko si ay yeneen maqaama, mu ne léegi tey moom dund na si xaqiiqa 46 at, tey Yàlla sariya 46 at, tey Yàlla yëkkati na ko, tegaat na ko si beneen étape, te loolu moo tudd xaqiiqa. Mu ne lu ko dooree 2002 nag si xaqiiqa la koy borom bi liggéeylu, te foofu laa jiite mboon di si liggéey. Foofu nag si la cool yi dooree jotee doomi baay ak firaange doomi baay am si, ndax 2002 si la wax ne moom mooy borom jaw na, moom moo wutu Serigne Touba, salika xayrun salika min ayatillah, ndax dafa wax ne Borom xarnu bu nekk 100 at la koy jiite, maanaam borom jamono 100 at rek lay jiite xarnu. Kon 100 at su jeexee rek dafa am ku koy donn. Mu tàggatal ñi, mu fàttali ñi Cheikh Ahmadou Tidiane nu fi nekkoon balaa Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Salika xayru salika mel ne atla, ak tamit Cheikh Abdou Khadir Jilani nu fi nekkoon balaa Cheikh Ahmadou Tidiane. Mu jàngal nañu léegi loolu moom moo wéy. Mu ne tamit yónnent yi jeex na, yónnent dootu amati, borom jamono moo fi nekk, ñi doonante mooy wali Yàlla yi ba keroog yomal xiyam. Loolu mooy 2002. 2002 nag léegi si la coow li bëri, ay doomi baayam am firange si loolu noonu, ñëwoon nag def ndaje si moom. Bi ñëwee def ndaje si moom, donc dañoo bëgg nga bàyyi yoon bi nga topp muy yoonu xaqiqa bi, nga jël yoonu sa dellu si sariya. Mu leeral leen fu mu ko teg si Alxuraan ak fu mu ko teg, wan leen ne du nafsu la si duggee. Loolu nag juba amul si yoon, waaye firange boobu si ñi tuumal ko ak nguur Gàmbi, comme ni ko waa ji waxee ne dafay defar ngàndaay ak jaay drogue ak léegi liggéey machine bi liggéey xaalis yëpp daf ko am, moo tax mbooloo mi bëri. Yooyu tuuma boobu moo àgg si Yaya Jammeh, te nguuru dictateur Yaya Jammeh ak militaire, loolu moo daay réy ak moom, moo waraloon léegi bañ demee ba 15 octobre 2002 mu yónnee militaire yu mag, 34 militaires ñu ñëw jàpp Ndigal, mooy Serigne Mamadou Abdoulaye Seck moom, dal di ko yóbbu Banjul. Bi ñu ko yóbbee Banjul nag, téye nañ ko seen biir loxo lu toll si 21 fan. Te loi Gambia bi si jooju jamono dafa wax ne kuñ jàpp ko ne 3 fan lañ la war a àtte, lañ la war a gëstu, yóbbu la tribunal mbaa ñu bàyyi la, waaye moom 21 fan lañ ko jàpp. Amuñ preuve si moom. Moom Ndigal jël taalibe mi jël avocat woo nguuru Yaya Jammeh si yoon, yoon moo libéré Ndigal, mu dal di ñibbisi fii. Loolu kon dafa nekk si 2002. Ba ko yoon libéré 2002 mu ñibbisi, bi ñu demee ba léegi 21 novembre 2002 bi si même at moom, ba mu ñibbisee rek 2 semaine après dañ ko dal di ko jàppaat, yóbbuwaat ko prison. Bi ñu ko fa yóbbee tamit léegi téye ko fa semaine, dal di ko bàyyiwaat. Loolu mooy si 2002 bi. Léegi nag bi ñu demee ba 2009 nag mooy mbiri dëkk bi, dëkk bii di Kër Mu Ali. 2009 si la Cheikh Aliou moom daal di ñëw fii nii, ndax dafaa defar juma. Kii leeral na, ki fi njëkk a jaar leeral na histoire boobu nu mu demee. Léegi nag ñu wan ko ne ko defar juma taxul laa jóg, ndax fi ñu jaar ba tey xam nañ ko ak fiiraange doomu bàyyi si wàllu njiit. Léegi bi ñu demee ba histoire boobu xew, ñu dàq Gambien yi, du Gambien rek, waaye jamono boobu noonu na nga nekk taalibe Serigne Ndigal rek, takk der Gambie xamuñ si kii Gambien la, xamuñ si kii Sénégal la. Bi ñu jàpp moom ñëpp rek la ñuy jàpp. Dëkk bi 2009 ñëw ñëpp lañ doon dóor, ña fa nekkoon Gambien yëpp daal di daw ñëw rek dañ laay dóor. Waaw, toroxaande boobu ak viol droit de l'homme yi boobu noonu ñi daan def 2009 moo nekk di wéy fii nii ba jamono yi ñu toll. Kon loolu 2009 la, si la Gambien yi nga xam ne taalibe Serigne Ndigal lañ nekk Gambie, si leen daal di ñëw fii. Bi ñëw fii, kër yi fi nekk di Sénégal bëri doon, waaye dalal nañu nguuru Sénégal tamit jàppandal nañu bu baax a baax. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm si loolu. Gannaaw loolu si leen fi nekk nag, ñun ak njabootu Sénégal yi fi nekk ñi dalal ñi ba léegi nguuru dictateur bi jeex muy Yaya Jammeh 2009. Kon daal diir bi ñu fi nekk noonu yëpp, njiit bi nga xam ne moo jiite tey mbooloo mi dafa digal mbooloo mi nañ dal rek ñu muñ ba nguuru dictateur bi jeexee nag. Léegi mu ne nañ delluwaat yoon, ñi delluwaat yoon. De moo waxul sax nañ delluwaat Gambie de jëlaat suñ kër, mu ne nañ dem si yoon mu jox ñi suñ moomee fi. Bi ñu demee yoon nag, ñi plainte nguuru Gambie, dal di am ndam si nguuru Gambie, ndax léegi àtte boobu moo nekk nii. Bi ñu demee ba 12 octobre 2017 si la àtte bi dal di 12 octobre 2017 si la àtte bi dal di yegg, si la léegi court bi àtte ne léegi ñun ay doomi Gambien lañ yoo xamante ni am nañ dëkkuwaay si biir Gambie, te it tamit am nañ sañ-sañ pour ñibbi si fii si biir Gambie. Léegi li nga xam ne moom la court bi àtte mooy tribunal bu Gambie bu mag bi ñu koy wax High Court bu Gambie. Lii la àtte, lu mu àtte, lu mu dogal mooy ne ñun ay doomi Gambien lañ, ndax joxe nañ preuve yi wane ne ay doomu Gambien am nañ sañ-sañ pour ñibbisi si réew mi, ak am nañ fi ay moomeef, te si moomeef yi am na ñu fa dëkk te ñoo day war a waaj génn. Loolu yëpp mu dogal ko fii nii. Mu ne am nañ diina te sañ nañu jaamu si diina, jaamoo ko nu ko yoon santaane. Léegi loolu wax na ko. Léegi nag court bi gannaaw bu ñu joxe àtte boobu noonu, judgment boobu mooy ma leen njëkk a wan nii. Lii mooy judgment bi. Lii nii mooy judgment gannaaw bu mu ko dogalee ba pare. Dafa amaat beneen kayit bu court bi joxe, muy ñu koy wax writ of possession. Kayit bi mooy wane na dogal bi dogu na. Am nañ fa ay moomeef yoo xam ne am na ñu fa nekk te ñooña dañ ko war a joxe. Lii mooy writ of possession. Ki judge bi kay moo bind lii, signé ko, signature am bi moom moo nekk, moom signature judge bi. Boo xoolee da nga gis juge nii. Boo xoolee da nga gis ni signature am bi. Muy jox ndigal nag nguuru Gambia pour ñu taxawal xàtte bi nga xam ne dogal na ko ba pare. Waaw, mooy juge bi. Léegi juge bi bu mu dogalee loolu, dafa court bi mooy tribunal bu Gambie dafa dal di bind police yi.
Waaye laata muy bind police yi, dafa ñi nga xamante ñoo nekk Gambie tey si seen kër yi, daf leen bind kayit, leetar, di leen yëgal ne barab yi ñu moomee, loi àtte na si ba pare, barab bi jàmbur ci leen dëkkee. Mu ne maa ngi leen a may 2 semaine ngeen waaj génn. Kon kenn ku nekk jox na ko leetar. Ku mu njëkk a jox leetar fii, ñu ngi ko wax Cheikh Roqi, mooy Cheikh Aliou Seck moom taal problème bi fii si diggante bi. Moom la code bi bind leetar bii na ko, li nga leetar mu ngi ko daté 4 mars 2019. Mu ne ko da nga war a waaj génn kër gi nga nekkee, alali jàmbur loi. Chef de village bi moom jamono boobu mu ngi tudd Cheikh Seck. Waaw, daf ko jox leetar na ko mooy mu waaj génn. Kon daal képp koo xam ne mu ngi nekk foofu rek, tribunal bi jox na la leetar pour nga waaj génn. Keneen ki si topp moom mooy Modou Mbaye. Jamono yi moom ba léegi mu ngi fa yor si suñu kër yi. Keneen ki si topp mooy Lamine Sow, mooy ki wane ne dafa lakkale noonu. Ki wane ne dafa lakkale noonu. Gis nga tribunal bi kayit bi la ko bind, di ko wax ne ko kër jàmbur la dëkkee, na waaj génn. Léegi li mu bind ni si suuf daf ko wax ne ko soo bëggee lu gën a leer si lii nga woote si numéro bii. Waaw, loolu la tribunal bind. Léegi gannaaw loolu tamit tribunal bi dafa bind ki ñuy wax Ousmane Moussa, mooy seen sëriñ bi, ñoom seen sëriñ bi, ndax ñoom ñi fi nekk ñëpp ay doomu sénégalais lañ. Kon doomu sénégalais moo génne doomu Gambie jël alalam, moo tax mu nekk international diggante réew ak réew. Waaw, léegi Ousmane Moussa mi nga xam ne mooy sëriñ bi gars yi yaakaar fi ne ni Cheikh Roqi mooy Cheikh Aliou mu nekk Touba sax moo ko fi indi. Kooku noonu léegi moom it lettre bi tribunal moo ko bind, ñin ñi du kenn moo ko si bind, ndax léegi boo xoolee xam ne ni lii état bu Gambie ñoo ko, ndax état bu Gambie rek ñoo am lii nii. Waaw, léegi kon tribunal bi moom ba mu defee loolu yemut foofu, tribunal dafa dal di bind police yi Gambie, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a indi seen i ndaw ñi génne ñii, su fekkee léegi 2 semaines yi passé na te génne seen bopp. Moo tax si biir wax ji lettre bu tribunal bind daf ko wax nag nga waajal sa bopp, génne sa bopp si coobare si diiru 2 semaine, su passé nag mën nañu jëfandikoo forcé nga génn. Léegi nag comme 2 semaines yi passé na, si la tribunal bi daal di bind police. Mu ngi ko ku yor opération si police moom la adressé lettre bi, di ko wax ne ko maa ngi sàkku léegi si judgment, xatte boo xamante dox na si diggante Mouhamadou Bachir ak nguur gi. Te léegi xatte boobu noonu far ak Mouhamadou Bachir, muy léegi doomu ndigal bi, ki nga xam ne mooy suñ kilifa. Mu ne ko xatte boobu far ak moom. Léegi jox nañ ma ndigal pour ñu taxawal xatte boobu, moo bëgg nga jàppandal ma ay takk der yu ma gunge ñuy dem taxawal xatte boobu. Dem taxawal xatte boobu mooy ñi nga xam ne ñi ngi nekk si barabu jàmbur, ñu génne leen, ñu moom seeni barab, jël barab. Lii lettre bi si tribunal bi njëkk a bind mu ngi ko daté 7 février 2018. Waaye taxu police Gambie tontu ko. Tribunal moo ko bindiwaat, police bi tontuwut ko sax, joxut ko dayoo sax moom. Léegi ñaare bi si topp mooy léegi 20 février, bi ñu dem ba 20 février, tribunal bi daal di bindaat police bi ne ko dama bëgg nga abal ma ay ndaw yu ma gunge ma dem taxawal àtte bi, ndax léegi doggu na ba pare te dañ ko war a taxawal. Waaye taxul sax police Gambie tontu ko. Léegi bi ñu demee ba 4 mars 2019, 12 mars 2019, tribunal bi daal di bindaat police yaat. Waaw, daal di bindaat police. Ba mu bindaatee police, mu wax leen na leen dama benn sàkkute bi moom laay wéyale, dama bëgg ngeen jox ma seeni ndaw ñu gunge moom ma dem taxawali xatte bi nii. Nguur Gambie bañ, bu police yi bañ, nguur Gambie, te ñoom waxuñu lan moo tax ñi bañ. Léegi nag loolu moom moo si nekk. Léegi nag ba loolu amee 4 at après, 4 at après loolu mooy gannaaw ba àtte bi dogoo ba pare te taxawaluñ ko, 4 at après mu door a def appel moom Ousmane mii. Xam nga appel kenn déggagut appel après 4 at. Waaw, mu def appel, waaye loolu yëpp jublu si waxtu bii la ko defam pour nawet bi, ndax mu mën a nawet. Ñaare nawet bi su jegesee rek dana am ab problème biñ soogee suñ diggante, ñu nekk si loolu di dem ak dikk. Léegi nag bañ demee ba léegi 2020 mu dugal ab appel. Appel bi ni pour jublu si mu dara lu mu ne pour ñi neenal àtte bi nga xam ne moo wax ne dañ war a génn ñoom. Léegi waaye biñ ko ñi tamit amuñ benn coofe kii lu dul ànd ak moom ci lu gën a woone si yoon rek ñu uy ji. Noonu lay nekk di dem a dikk ba laa ñëw pare nawet bi daanaka jeex na. Léegi loolu tamit dafa mel ni moom moo nekk di feeñ jamono yi ñu toll nii. Ñun daanaka nawet saa bu may jege si rek dana am problème bi ñuy biñ tuumal suñu xale yi mbaa bi ñuy def ñu nekk si loolu dem a dikk. Léegi kon lii mu ngi nekk si 2020. Léegi nag ñi gannaaw ba nga xam ne nii tribunal li mu war a def def na ko ba pare te jàllut, amuñu foofu, dañoo bind ay leetar.
Dañuy bind lettre président bu tribunal bi, bind lettre tamit président Adama Barrow, di ko sàkku ndimbal ci mu jàppale ñi taxawal lii nii. Wan ko nag ay doomu Gambien lañ yoo xamante ni dellusiwaat seen réew mooy suñ bànneex daal, te nekkee fii jàmm. Lii nekk yi ma la wan nii yëpp, ku ko wan, ku la ko wan, war naa doy firnde ci ne mbooloo mii de ki leen jiite mu ngi leen a yar si topp yoon. Ñin nag loi réew dafa am sarta, sarta boobu moom la constitution moo tënk nu nit ñi di doxalee. Léegi nag ñu wax ne civil mooy civil sañutoo jëlal boppam meram di ko fajal boppam. Kon su amee mer na dem tribunal. 2019 ak léegi 2022, 13 ans la. Nguuru Yaya Jammeh 2009 ba 2017 yëpp ñu ngi toog fi di muñ, kenn déggul ne te ñu ngi dund ay droit de l'homme yu bëri ñu ngi ko violé fii nii. Ndax takk der Gambie heure bu ne ñu ngi jàpp, ñu ngi dóor. Même jamono yi ma laa wax nii, képp koo xam ne Gambien te bokk si ñun rek ñu ngi ko jàpp. Képp koo xam ne Gambien la te bokk si ñun, suñ la jotee jàpp, te suñ la jàppee moom xel du dal si yow. Loolu moom ba jamono yi ma la jàpp ay dóor ak monété lu ne la, lu ne da si am. Ñun fii amul luñ dund, mbooloo mi fu la neex nga nekk. Waaw, liñ jot a jàppale mat na 14 personnes. Waaw, léegi loolu laa lay wax ne la léegi président Adama Barrow tamit dañ ko bind lettre. Lettre bii nii moom lañ ko bind. Ñu ngi ko bind 24 mars 2018. Te bii nii benn la si lettre yi. Waaw, 24 avril, waaw, 2018 lañ ko bind lettre bi moom président Adama Barrow. Te bii benn la si lettre yi pour rek di ko ñaan audience, waxtaan ak moom, mu jàppandal ñu ñu jot suñu alal, ndax tribunal li mu war a def yëpp lépp def na ko. Kon ñun dañuy nekk di tënkuwaat ci fonk loi. Yëg nañ na nag li ñuy wax TRRC, mooy kuréel bi ñu sosoon, commission bi ñu sosoon pour ñu gëstu ñaawteef yi nga xam ne moo amoon si nguuru Yaya Jammeh. Ñun bokkoon nañ si ñi nga xam ne dégloo nañu te def na dogalam, te lim dogal mooy li nga xam ne ni ñoo ko moom lépp tribunal dogal jox ñu ko, nañ ñu ko delloo. Te léegi mois bii ñu nekk ci la loolu war a génn. Ñun nag kanaa biñ départ di muñ 13 ans depuis 2009, di muñ ba mu leer ñi ñëpp na mois biñ ne nii am nañ yaakaar pour ñu appliquer loi bi, ñi dem di sooke problème boo xamante nii mën na koy faussé wala mën na indi tardement bi. Loolu de li ma si am pour wax rek moom mooy jàmm ci la lépp xaj, yokkute si jàmm la amee, xalaat bu rafet buy jëmale kanam àdduna si xalaat si jàmm la amee. Li xew fii nii ñëpp xam nañ ne du jàmm. Lu tax autorité gendarmerie Sénégal yi boobu ba léegi ñu ngi fi, li tax militaire Gambie yi boobu ba léegi ñu ngi fi, du jàmm, ndax miinuñ ko fi niñ ko fi gisee nii. Léegi nag jàmm fu muy ne ay kilifa ñoo ko fay def. Te nag tribunal, loi bu xasee àtte diñ mën, nguur yi diñ mën di conseil nit ñi si dox si réew moo xam ne dafa am droit, te droit yi duñ ko appliquer. Demal tribunal, boo amee mer bul ko fajal sa bopp, demal yoon. Loolu doo ko mën a digal nit, bu ko yoon mayee nga ne ko duñ ko appliquer. Loolu du indi jàmm. Kon léegi lu may lancer appel si diggante nguur Gambie ak nguur Sénégal mooy jàmm la ñu oote fii, ñun mooy suñ bànneex, ndax mooy suñ yokkute, ñoo moom fii. Fii su amee jàmm, ñi ñoo am jàmm, su ko amutee amuñu ko. Léegi kon nag li ñu may jàmm fii te duut léegi loo xam ne ñu ñoo ko buree buñ sosa suñ bopp, waaye tribunal lañ dem, tribunal wu àtte, àtteem boobu noonu lañ bëgg ñu dogal ko. Ndax kat nguuru Sénégal du am bànneex ci ne doomam moo génne Gambien jël alalam, waaye tamit nguur Gambie tamit wartu am bànneex ci ne maa dàq suma doom, nguuru Sénégal fat ko di ko suturaal. Kon nag ñaari nguur yi ñoo séq lii de, du nguur Gambie dafa am défaite, nguur Sénégal am défaite si lii. Kon nag li ñuy sàkku rek mooy ñaari nguur yi lépp si waxtaan lay réglé. Ñun moom waxtaan la ñu oote, ñu oote waxtaan, ndax léegi loi bi suñ xel yi ak suñ xalaat ak suñ programme mëntu faree kaw loi. Kon lépp nañ ko saafara si waxtaan. Ay bokk lañ, lépp loolu la ñuy wax. Sénégambie la ñuy wax, lépp loolu la ñuy wax. Kon lépp nañ ko waxtaanee, te waxtaan ñu teg ko si dëgg, li nga xam ne moom la justice wax, ñu tënk ko fa. Suñ gëmloon nit ñi rek na yoon moom lu mu appliqué loolu la, ba ñëpp gëm loolu, dafay jeex. Ñii bañ amee tribunal, bañ gañee tribunal, ñi ñëw dañ ñu ne Gambie droit doxul fi, yéen da ngeen am maanaam àtte. Gambie baat moo fay dox. Ñoom loolu la ñuy waxoon. Billahi wallahi tallahi, mosuma gëm loolu, waaye léegi gëm naa ko en tant que Gambien. Waaye gëm naa ne lañ ñi doon wax ba ñëwee fii ees Moo nekk. Ñun nag dañuy wéy di fonk loi, ndax man mii ku jàng laa, ku gindeeku laa, te bëri na si mbooloo mi. Dañ lii nii xam-xam moo ko jiite, waaye lii xalaat jiitewul ko. Kon dafa mel ni gindeeku nañ ci liñ war a def. Di mën a toog na ba mois biñ nekk nii, ñi amoon yaakaar ci ne ci lañ war a taxawal àtte bi, ñiy def lu koy kajamal. Loolu moom, ku dof bu dofee dafay def yëfi dof, ku bon bu bonee dafay def yëfi bon. Li ma la wan nii nag si kayit, dama laa wan rek, dama laa wan ne la su fekkee dañuy jiiñ ne ñi ñoo def lu bon, kayit yii ni, droit yi, kayit yoon yi ñuy topp ni, war na laa wan ne la lii misaaluwut ak ñii liñ leen a tuumal. Man foofu laa mën a tontu ci mbir mi. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waaw, ñu bëggoon a wax si problème bu xew si ñun ak Sénégalais yu jógee Sénégal ñëw dëkk si suñ property si. Understand nga? Parce que dafa métti lool te den ñun Gambien yi, ñun Gambien yu looj Sénégal, den ruus daal. Lu tax ma ko wax mooy suñ own doomi réew ñoo ñu daaxa, ñoo xam ne ñoo ñu waroon a protect, guide ñu, ñoo ñu daaxa, génnee ne suñ réew, jël beneen doomi réew teg ko si suñ alal yi, te teguñ ko fenn lu dul si góom-góom. Understand nga? Muy wàllu diine. Te tey ñëpp xam nañ ne diine forcé wut kenn. Understand nga? Diine waxut kenn ne lii ngay gëm wala lii ngay gëm, wala ku gëmut den laa daaxa foo jógee. Parce que bari na religious yoo xam ne, ay diine yoo xam ne ñu ngi dëkk, ñu ngi Gambia, te ñu ngi dëkk ak nit ñi si jàmm ak salaam. Waxuma Gambia rek, waaye bari na si àdduna bi. Si ku nekk lu mu mun a gëm, nit a ngay jaamu nag si àdduna bi, mais da xam neen ko or not. Understand nga? Waaye tey kenn defut ko dara. Mu ngi dëkk fu mu dëkk, mu ngi jaamu, mu ngi gëm lu mu gëm. Waaye ñun doomi Gambien yi ñu am right pour gëm lu ñu neex, ñu gëm ko. Keneen jógee Sénégal ñëw gën ñoo am right si suñ réew. Lan moo tax loolu? Daaxa ñu, dóor ñu, dóor suñ paa yi, génne leen seen réew because of si gëm-gëm rek. Teguñ ko fenn lu dul ci gëm-gëm. Noonoo naa nit ki, bugguma nit ki mu gëm lii. Xanaa yow danga fi nekkal Yàlla? Waaw, ñoom loolu seen wax la rek. Understand nga? Waaye ñun ñëpp ay doomi aadama leen, te ëllëg ñoom duñ àtte. Ëllëg ñoom bàmmeel sax soo fa duggee xamatuñ si yow dara. Understand nga? So ñoom suñ toogee ne ñoom luñ gëm baaxut, nañ ñu bàyyee suñ borom rek. Ëllëg yawmal xiyaam Yàlla mooy àtte. Understand nga? Ëllëg kenn du fa taxaw su Yàlla di àtte naan nii wala nele si ñoom. So ñun am nañ right pour gëm lu ñu neex. Looloo tax ñu jox human rights. Waaye tey ñun, ok, rab yu nekk Gambia sax ñoo ñu ëpp rights, mun nañoo wax loolu, moo ñu ëpp right, because imaginal since 2009, 2009 ba tey nii, nekk Gambian boo xam ne danga la daaxee sa réew, every time ngay dugga foofu di romba sa kër yëpp ñu yaaxa ko, dëkkee fa, ngay dugga di romba di muñ loolu, di dox si loi, understand nga, toppa ko ba nga gañe, am yaakaar bu wér ne nguur gi dineen jël seen matuwaay, doxal lu ñu war a doxal, still yet gisuloo si dara. Gisuloo si dara, ba pare ñu toog di gën a am right sa kaw, muy ay doom yoo xam ne Sénégal leen jógee, ñëw déggoo ak suñ ay leaders yoo xam ne boor bi leen dëkkee di Upper Saloum, déggoo ak gaay, gaay nangu loolu, ñooñu di implement loo xam ne du right, du dëgga, ñu ñëw daaxee ñu foofu, ñëw si Sénégal bi nii. Nit ñu nekk Sénégal, muy doomi sénégalais yoo xam ne ñoom xam neen luwaa te xam neen déggu, reside ñu, mu ñu amee ñu, understand nga, ba bisi Yàlla tey, because su nekkutoon ak ñoom tey, waxuma ne ñun fan lañ jëm sax laay wax. Ñooñu protect. Jegewut ko. Dégg loolu ma la wax de. Border bi right now mooy léegi nii, gars yi dañ ko tëj, ñun amun right pour dem dugga fële. Understand nga? Muy yow foo dëkka, foo dëkka ñu daaxee la fa, amuloo right pour dugga fa. Imaginal time bi warul maa fekk fii sax si dëkka bi. Maa ngi waroon a nekk si suma liggéey.
Understand nga? Waaye lu happen nii moo tax mënuma romba border, te muy dëkk bu ma jógee, juddoo fa, yaroo fa, juddoo. Non, come on, lii dafa ruslu. Soo ko xelaatee, xelaataat ko, ngay doomi aadama rek, dafa ruslu te tegun ko fenn. Gin laa am. Waaw, waaw. Doo leen fa dugga. Foo leen ko teg? Jaay doole. Ba pare foo leen ko teg? Teguñ ko fenn fu dul loo gëm moo ma neexut. Waaye gëmoo, man lu ma gëm neexut la, waaye suma dëkk laa toog. Come on. Cap bi fu nekk laa ko dee sol. Ba si classe dama toog di sol cap. Dama ko miin. Understand nga? Waaye tey suma teacher bu ma dee jàngal sax daf dee bàyyi ma sol ko, bi ko xam ne ne lii la miin, daf ko dee bàyyi. Tertiary institution mooy school yu mag yi. Understand? Dafa ñooñu moom duñ dee forcer nit ci yu bari. Parce que lan la, dañ xam luwaa. Soo xamee luwaa, ñun bu ñoo nekk xale di dem school, lu ñu jàngal mooy luwaa, rules and regulation. So ñun ñuy implement loolu di magaa moom ba tollu fii, ñu gis ñu def ñu loo xam ne nii jegewut ak luwaa sax. Kan moo la ko def? Sa ay doomi réew ñoo xam ne ñoo waroon a taxaw protect la, protège. Ñoo taxaw boodi la. Te yow nga am right si sa réew ñu ni. Te ñu ne luwaa mooy dox Gambia. Imaginal loolu time dictatorship la muy Yaya Jammeh. Understand? Yaya Jammeh bu mu jeexalee, Barrow ñëw toog ne képp koo xam ne mu ngi si biti te nga nekk doomi Gambien, te nguur bu fi jógee taxloo na mu tax laa daw, ñëwal nga ñëw dellu foo nekkoon ñu liggéey Gambia. Waaw. Si wàlli ngëm-ngëm, tey su Yàlla dogalee ma remplace Adama Barrow, yëfi nguur, yëfi ngëm-ngëm moom, loolu si loxo Yàlla la nekk. Understand nga? Man rule su ma implement su suñ dëkk mooy suñ lifin, how to call it again, suñ constitution bi. Lu mu fa def, loolu laay fexe ma implement ko si suñ dëkka. Waaye yëfi gëm-gëm moom si loxo Yàlla. Koy ku yow doomi aadama bu nekk am nga right pour gëm lu la neex. Loolu dafa des sa diggante sa borom. Awma si right. Understand nga? Waaye lépp lu ñu dëkkuwaay boole, loolu dinañ ko sàmma si nu mu gën a rafetee. Waaw. Waaw, loolu la gaay wax. Dañ dem. Waaw. Daf ko jegewut sax. Daf ko jegewut ba pare enuwut maanaa. Ba pare ñoom kun ko am muy ñun ebaloon, muy ñoom Tatin Badji, ku jiite woon gaay seen troupe boobu noonu. Moom after dellu si na mu déggal ne ñoom lii la ñu waxoon, waaye ñoom gisuñ si dara. Understand nga? Lii la ñu tuumaloon, waaye ñoom gisuñ si dara. So depuis boobu ba léegi gaa yi ngi toppa di xeex rek for no reason, dafa amul benn reason, because of gom-gom. Xeex bu ñoo def nii yëpp du dara de, gom-gom rek. Man lii laa gom, xaj bi laa gom, ñu ne du ma ko gom. Loolu yëpp a si mën a nekk, loolu yëpp mun na see nekk, parce que tey dafa am ñoo xam ne nit ñi léegi ñu bari ragalatuñ Yàlla. Understand nga? Nit ñu léegi ñu bari ragalatuñ Yàlla. Xam nga luñ soxla? Xaalis. Tey xaalis, money, muy xaalis, dafa génn di wool nit ñi. Tey soo amee xaalis, loo bugg a taxawal rek di nga ko taxawal, doonte àndut ak lu borom bi gërëm, lu Yàlla gërëm, ñoom faalewuñ ci dara. Waaw. Waaw, suma morom yi. Waaw, comme man suma morom yi, lu ma wax si gaay mooy, yaa ñu gën a calm rek, ñu gën a like, ñu gën a dal rek, xam ne ñun ci yoon leen nekk. Understand nga? Si yoon leen nekk ba pare si yoon leen ñu yaree. Ñun dañ ñu yaree si luwaa, mooy ndigal. Understand nga? Léegi man loolu laay wax suma morom yi, nga xam ne lépp lu dul dëgga du yàgga. Understand nga? Lépp lu dul dëgga du yàgga. Te fu mu nekk nii, man dama gëm bu wér ne nu mbiri demee nii, di leen gën a xam, den bugg a àdduna bi gën a xam ne lii moo taxoon ñu tuumal ñu, ba pare di ñu noot, ndéeg jaay ñu doole. Understand nga? Waaye Waa, incha Allah, su kaw nguur gi jël seen matuwaay, suñ ko tegee si yoon rek. Waaw, pour nguuri Gambia, lu ma leen di wax mooy gaay try jël seen matuwaay, def lu ñu war a def, muy ñu toppa law of the Gambia. Understand nga? Ñu toppa ko, parce que ñoom suñ ko toppee, dinañ gis ne ñun si suñ right leen nekk. All these tuumal yu gaay di def yëpp, teguñ ko fenn. Understand nga? Si kaw dañ ko teg si kaw ñime Yàlla rek. Understand nga? Waaye suñ xelaatoon bu baax a baax, du ko doon jar sax. Léegi nguuri Sénégal moom, lu ma see wax mooy maa ngi la ñoo jaajëfal si benn boor, parce que tey soo bàyyee xel, ay doomi sénégalais yi ñoom ñoo ñu looj. Sénégalais yi ñoo ñu looj, ñu ngi gaay seen place. Understand nga? Ba tey man nu ma waxee yow nii, sénégalais yi ñoo ma looj, aw ma néeg sax. Understand nga? So ñu ngi jaajëfal gaay bu baax a baax, waaye ñu ngi wax nguuri Sénégal tamit, parce que tey bu gaay doon lifin bridge bi, bu gaay doon, how to call it, inaugurate bridge bi, Macky Sall ak Adama Barrow la woon. So ñu wan ne ñoom ñaar yëpp benn leen léegi, seen xelaat benn leen ko def di ko doxal. Léegi dañ bugg a gaay si seen boppa, comme que ñoom leen jiital Gambia ak Sénégal, nañu gaay jàppale ngir Yàlla, ñu doxal justice muy dëgga si ñaari réew yi nii, parce que ñaari réew yi nii dafa nekk réew yoo xam ne koo gis Gambia daanaka am na mbokk Sénégal, understand nga? So moo tax ñaari réew yi nii moom daanaka border moo ñu xaajale rek, waaye daanaka yëpp benn la, yëpp benn la. Jërëjëf, thank you very much.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Bëgg leen a présenté kilifa yi teew fii rek, nga xam ne dëkk bii di Madinatu Salaam 3, Yàlla dogal ngeen ñëw fi tey. Ay kilifa ngeen fi fekk, ñoom itam ñu am kilifa, am ay ndaw, ndaw yooyu déggal leen. Kilifa yooyu nag, ki ci njëkk moo nale, kii mooy Alaaji Gay Sekk. Alaaji Gay moom mooy jëwrinu kër gi. Daaru Minam gële di Gàmbi, bañ fa nekkee, lépp lu ñuy def ci Gàmbi, sëriñ bu mag bi kii lay jiital, mooy jëwriñ ji. Waaw, lépp lu ñuy lijjanti, jëwriñ jaa ngi nii. Kon moom dafa mel ni bu ñu noon Gàmbi, seen jiit li na ñëw taxaw ak seen alkaali bi, ñu ñibbi Gàmbi, kii mooy jiitu. Kii mooy Alaaji Gay Sekk, mooy jarbaatu Seex Mamadou Habibulaay Sekk mi nga xam ne moom la gaa yi wax ne léegi li na jëm kaw mu jëm suuf. Kooku mooy Alaaji Gay. Beneen bi ci topp, kii rakkam la, mooy chef de village Sénégal bi, mooy Alaaji Sekk. Mboolem Gambien bu dawee Gàmbi ñëw fii nii, bi ñëwee ci gannaaw kii lañ bootu. Jëwriñ ji moo xam ne mooy Gàmbi, nekkoon fële, ba mu ñëwee moom sax ci gannaaw kii la bootu, ndax moom dafa jiite woon Gàmbi, kii jiite Sénégal. Kon bu ñëwee Sénégal, ci gannaaw kii lay bootu. Kii mooy Alaaji Sekk, mooy chef de village bi. Jëmm ji nga gis nii muy Aliou Mody Seck, seen rakk la ñoom. Ñoom ñaar ñi ma la wax ni ñëpp, seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, jarbaatu sëñ Modou Habib Seck lañ. Kii nag, depuis ca démb ba léegi, lépp lu sax Modou Habib Seck di lijjanti ci Sénégal, ci nguur gi ak léegi kilifa yi, ndaw laa ngi nii ak ña may xàndat. Xëy na du moom kenn de, waaye nii ak ña may xàndat mooy Aliou Modou Seck. Fii ba Ndakaaru foo ko laajte xam nañ ko. Mu ngi nii, kii mooy Aliou Modou. Kii mooy Kumba Seck, alkaali ba nekkoon Gàmbi, ñu koy wax Assane Hinca, nga xam ne bi yëf yi taree mu ñëw. Alkaali mooy borom dëkk. Waaw, mooy chef de village. Alkaali la Gambien di wax, Sénégal ñu ne chef de village. Kon ñun Gambien yi, suñu alkaali ba woon Gàmbi, ba problème bi xàpp ne mu ñëw ba agsi di wax ak parents yi pour ñu indi jàmm, parent bi dafa wëlbati ko jël sa rek na ko rëll ci ba ci fii, ñaari bëñ wadd ci suuf, muy Assane Seck. Assane Seck moom doomam a ngi nii, ñu menotté ko. Xam nga ma ko menotté lañ ko def. Assane gaañu na. Keroog biñ ko menotté fii nii ba ci suuf yëpp deret la, ñu andi ko ci buntu kër gi. Eso bu ñuy wax Saaxo mu jiite Njaaw moo taxaw téye ko, ñu teg ko ci oto bi yóbbu ko Njaaw. Mu toog ba ci bi mu yàggee, yàggul dara ci la gaañu, because dafa feebaroon. Xam nga koo xam ne mag moo xam ne yaa ngi jabet, amee leneen ak leneen, nekk njiit di xaajale indi jàmm, parent jël fee jël fetal dóorlu ko en tant que chef de village. Loolu kon lu waa taxawul moo ko tey, moo ko tey. Man mi ñëw taxaw di wax ak yoon wa koy topp. Ban yoon nga koy topp? Nguuru Yaya Jammeh la. Ban yoon nga koy topp? Yoon yi moo ne yoon waa ngi nii, jaar leen ci. Ñu ne nañ jaar ci yoon yi, mu ne ñu jaar ci yoon, jàpp leen, xeew leen, ñeneen ñi ma neex nañ dem. Yaya Jammeh passé na jësit nga. Suñ passé nag, kii Ba tey ci kilifa yi la, mooy Makhtar Seck moo doon wax ak yéen fii. Mboolem mbooloo mu bàyyeekoo Sénégal, Gambie ñëw Sénégal fii, ci gannaaw ak chef de village gi ak kii ci lañ bootoon ak ñi fi dëkkatoon, mooy Makhtar Seck. Waaw, kii ñi sëñ bi doon jàngal, sëñ Modou Ayib Seck, ñi mu doon jàngal ci wàllu xam-xam, njiit yi kii ci la bokk, mooy Abdoulaye Sakor Seck. Man nag dama koy faral di wax inspecteur, ndax moom dafa xaw a nekk ñaari boor moo tax, waaye mu ngi nii, Abdoulaye Sakor Seck moom la. Gis nga góor gii nii, góor gu tedd gi toog, Amadou Gaye la tudd Seck. Këram a ngi fii ci kanam tuuti, suñu avancé tuuti rek da nga gis këram, moom Sénégal yi la bokk. Dafay faral di nekk porte-parole chef de village bi. Yaa ngi dégg, moom jëmm la joo xam ne moom itam lu bari nii buñ ko lijjanti ci Sénégal fii mu ngi nii. Yaakaar naa su ngeen waxoon yéen ñaar da ngeen mën a ànd na jàngkat tubaab moom jàngkat tubaab ànd may mun ba pare nga laajte ko, nga wax ak moom. Su këlee jawriñ la ba tey ci kër gi, Cheikh Yacine lañ koy wax, Cheikh Yacine Seck. Jawriñ jooj moom itam nag jëmm la joo xam ne kër gi fii lu fi xew ca démb ak tey mu ngi taxaw. Waaw, moom rakk la ci sëriñ bi. Sëriñ bi fi toog nii, kii bàyyi la ci moom. Gis nga borom mbaxana mu ñu mële, mboolem ñi ñëwoon fii nii ci Sénégal bootu ci gannaaw chef de village gii nii ak Maxtaar mii, moom itam xamoon na fa kër. Mooy jëwriñ jooju noonu. Mooy maam Ali Seck, mooy borom mbaxana mu ñuul male. Ka ca topp na la sol mbaxana mu naka laati light blue. Waaw, moom itam ba tey ci Sénégal yi la bokk. Këram a ngi fii, soriwul dara. Mooy Fallou Seck, sëñ Fallou Seck. Ah, mu nga saf, waaw, moom sa turandoo la moom. Xam naa bu ngeen waxtaan yéen bokk moom ba tey waa boor bi xamante mu ngoog xam ngeen ko. Kon moom mooy Fallou Seck. Gis nga borom bu naka laati light yellow, waaw, bu xalasoon bi, moom mooy ki nga xam ne moo toogoon ci buntu nekk Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Seck. Gan gu fi ñëw ci moom ngay jaar wala ñi ngay jaar, moom ci la bokk. Luy dugg ak luy génn yëpp ci wàllu maanaam léegi bëkk néeg bu sës ci sëriñ mooy Ahmadou Seck, mu ngi nii toog. Xool ngeen ko bu baax, Ahmadou Seck moo nekk noonu. Waaw, moom ci jamono Cheikh Mouhamadou Abdoulaye Seck ca Gambie, boo ñëwee ci buntu terrasse bi moom ngay fekk mu toog foofu noonu. Lu mu guddi guddi moom ngay fekk foofu. Waaw, ka ca topp ci jëwriñ la bokkoon, moom itam nag Gambie yàlla bàyyi gune lañ koy wax. Ñi doon tarbiyu borom jaam ñi, Cheikh Mouhamadou Habib Seck ba mu yeewi ko ñaanal ko mu samp këram fii ci la bokk. Kon daal dafa mel ni soo doon wax gaa yi benn par benn, man mii di wax ak yéen maay Mamadou Mokhtar Seck, maay Mamadou Mokhtar Seck. Waaw, kon dafa mel ni suñ jàmbaar jaa ngi nii nag moo doon wax ak yow. Kii mooy Cheikh Abdoulahi Al Quddoosi Seck sunu moom. Waaw, mu ngoog Cheikh Abdoulahi Al Quddoosi Seck sunu moom, kilifa gu mag gi nga xam ne tey léegi bu génn fii ñëpp sukk ci suuf. Kii mooy rakam, kii mooy ndeyjooram, kii mooy porte-parole am, kii mooy ndawam. Kii mu jeex na, mu ngi nii. Doomi baay ju sës ci moom la rëkk te du ko mos a rëkk. Lu mu ko sant mu def ko, lu mu ko tere mu bàyyi ko. Mooy lay Cheikh Abdoulaye Quddoosi Seck moom, moom ak ay rakkam nag moom. Kon dafa mel ni ñeneen ñi ci des ñi ñëpp nga gis na ay taalibe lañ yoo xam ne comme ni man rek dañoo nekk ci kër gi yaakaar Cheikh Mamadou Abdoulaye Seck tey ak ëllëg. Li waa ji wax rek, bu ñu jàppoon li ñu ren benn par benn bañ jeex, dina xam ne liir buñ fàtte ca kaw lal ba buñ ko fi bàyyee mu taxawal dina xaq kenn mënta tax ñu ba ko nag ci jàmm ak salaam incha allah taala. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.